Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di ziar, yéen a nga am jàmm. Aimé leen vidéo bi su fekkee ñetti personnes yi neex nañ leen, kii di Guy Marius Sagna, Ahmed Aïdara ak Barthélémy Dias. Mu nekk ñetti nit ñoo xam ne ràññeeku woon nañ trop ci li nga xam ne moo xewoon démb fële ci tribunal bi. Ñu tuddee leen les héros du jour le 16 mars 2023. Sama gaay, ñii dañoo jara delloo njukkal, surtout Guy Marius Sagna. Li ma ko jàppoon, gën naa ko jàpp 10 am, gën naa ko jàpp 100 am, ndax Guy Marius dafa nekk benn jàmbaar boo xam ne waxuma amul Sénégal mais yombul pour nga gis ku mel ni Guy Marius Sagna am fitam ak dëgg bi nga xam ne moom la nekk di xeex. Non, Guy Marius beneen affaire la. Kii député buñ ko def nii sax dafa mérito ministre laa la wax. Guy Marius Sagna dafa mérito ministre, ndax Guy Marius Sagna jàpp nañ ko fu nekk, tëj nañ ko fu nekk. Guy Marius Sagna boo ko xamul rek xamoo ko. Ñun ñi ko yàgg a topp xam nañ Guy Marius Sagna bu baax a baax. Liñ ko jàpp mat na 50 fois. Dëgg rek lay xeexal. Ñi nga xam ne ñoo fi bëgg a jëlee dëgg bi, indi fa ay caaxaan, chaque jour ñoo koy jàpp di ko téye. Guy Marius Sagna daal, maa leen di wax, képp koo xam ne daal seetaan nga vidéo bi, ameel vidéo bi nga bind ci commentaire bi "Guy Marius Sagna yàlla na fi yàgg te wér", ndax ñëpp bañ boolandoo ñaan moom, gëm naa ne dañ fi yàgg, ndax Yàlla moom gëmmiñ bu barke moom kese moo ko xam. Na ko ñëpp ñaanal Guy Marius Sagna yàlla na fi yàgg te wér. Li nga xam ne taxawee na noonu Ousmane Sonko démb, ñëpp gis nañ ko, ñëpp a ngi koy rafetlu. Moo tax ñu tuddee leen les héros du jour. Jaajëf gars yi,